Mu ne sëñ bi waxam na ba tey ne lii nekk ab ñag diggante jaam beeg boroomam yent yii la: càggante ak fàtte ak weddi tey, maanaam weddi loo xam ne wóor na la ne dëgg la, ak geneen xeetu weddi. Mu ne càggante mooy ñàkk faale mbir ma mbaa ndigal la, mbaa bokk ñàkk faale lay tax mbir ma mbaa ndigal la baax. Sàggan daal mooy ndigal la mbaa mbir moomee amoo ca genn paal, mbaa boog la koy tax a baax moom amoo ca paal. Fàtte nag moom niñ ko xamee rek mooy loo xam ne xel mi xamoon na ko mu dem nag ba fàyyi ko, waaye mën naa mu dellu si, muy li ñuy wax fàttaliku. Aljuhoodu mbaa aljahdu nag nee na mooy xam ne lii mooy dëgg, nattabli woo ko ba noppi nag teg ci sa tànk. Mel ne yahood yi ni ngi defoon, xam ne Muhammad mii Yàllaa ko yónni bu wér a wér, ba noppi nag teg ci seen tànk. Ba Yàlla wax wa jahadu biha wastayxanatha anfusuhum zulman wa xuluwa, booba niti Muusaa la doon wax. Juróom-ñeenti kiimtaan yi Muusaa andi woon muy dëgg ñu xam ko teg ci seen tànk. Loolu mooy aljahdu mbaa aljuxoodu. Ba kufru weddi nag nee na mooy waa ji gisul dëgg te lum nu woon siiwa dëgg bañ a feeñ. Loolu nag lu yéeme la, xëy na ñàkk a gis dëgg moom doy nag manqué, waaye nag boole ca la ngay ngéejoo mooy dëgg bañ a feeñ mukk mukk mukk. Loolu mooy yéeme, ndax xamees na ñàkk a gis dëgg, waaye la ngay ngéejoo mooy dëgg feeñ fés ba nga jàpp ca. Waaye nag gisoo dëgg te bëggoo dëgg feeñ ba nga gis ko moo doy waar. Yent yooyu nee na mooy ñag yi dox diggante jaam beeg boroomam, càggante ak fàtte ak ñaari xeeti wedd yooyu mu teqale.